Sama xarit, laal sama sëriñ muy Cheikh Bara Ndiaye.
Cheikh Bara, aha.
Vraiment li ngeen wax ci moom, Li ngeen bàyyi sax moo ko ëpp.
Sa waay la.
Cheikh Bara Ndiaye nag waxul tubaab, xonk nopp rek la wax. Xonk nopp, Sénégal am na ay naaru libaane, am na ay tubaab. Man nag du ma préciser ban la ci. Mais waxul tubaab de, xonk nopp la wax.
Waa Jéeri, boo xamee kan la, duñ ko wax rek.
Non, xonk nopp daal la wax. Xam nga, non, xam nga moom Cheikh Bara ci boppam mënoon naa wax kan la, mais man xam naa kan lay wax ak kooku lan lay liggéey ak ban race la. Waaye waxul tubaab, waxul kii.
Dee ñu ko dee ñu ko Internet duñ ko dégg, dee ñu ko waxal naa.
Waxul tubaab, waxul libanais. Waaw, Cheikh Bara, Abdou Fall, xam nga ni jéem nañ koo tànte rey ñaari yoon mu échoué. Lu garaaw laa leen wax.
Wax Loolu.
Cheikh Bara. Tentative nañ ko ñaari yoon pour rey ko, yàq, saboté ay pneu otom ñaari yoon. Benn bi jabaram moo newoon ci oto bi, benn bi moom jour boobu yéegul ci oto bi, benn xaritam moo ci yéeg. Ñaari oto yi daanu ñaari yoon, ñuy tentative dem
Ah bon?
pour liquider ko. Xam nga nguuru Macky Sall fi nekk ak nit ñi moo fi ñu toll ni moo doy waar. Moo tax ba ci yéen ñi sax chaque jour ma leen di dànkaaf. Ñoom fi nekk ci nit ñi mooy ku àndul ak ñoom dal lay rey. Ñoom foofu lañ toll ñoom. Yaa may dégg, ñoom foofu lañ toll.
Keroog da nga vocal waajooj ñu jàpp nga ne ko li nga wax nii waroo ko wax, gars yi dinañ la jël si la lendemain lañ ko jël si.
Dama ne man dama leen xam, am samay xarit yoo xamante ni man bi may nekk APR, dama man li ma ci am seeni numéro barki démb. Waa jooj dëkk Géejawaay, damay bañ a tudd turam. Kooku sant Diop. La Diop. Bi Sonko di wax, am naa numéro mu xoolal muy estet di saaga Sonko, saaga yu ñaaw yoo xam ne dama ni mais kii est-ce que ça va? Am naa numéro am, dama koy xam nga dama bokk ay nit. Lat Diop di estet di saaga Sonko saaga yoo xam ne di ko wax wax ju ñaaw boo xam ne te moom chaque jour Ousmane Sonko ñëw jaar buntu këram te du génn. Chaque jour. Kon nan bàyyi loolu. Cheikh Bara Ndiaye moo tax ma dugg. Nit ku baax la, nit ku yiw la, te xaalis jënd ko. Cheikh Bara Ndiaye, barke Serigne Saliou Mbacké, Abdou Fall, boo amoon soxla 30 millions, boo ko ñaane may la ko. Cheikh Bara Ndiaye li muy dépassé par jour, ministre mënu ko, député mënu ko, président de la république bu sàccul suñu xaalis mënu ko. Kon kooku du ay 30 millions moo koy jënd. Abdou Fall, gis naa koo xam ne dafa nekkoon ci ay jafe-jafe. Cheikh Bara nag maa ngi jéggalu, xam naa yaa ngi déglu émission bi. Kooku dafa nekkoon ci ay jafe-jafe.
Déglu.
Nekk ci jafe-jafe ba nga xam ni barke Seydina xam Abdou Fall mbokkam yépp daw ko, mais xoolal Cheikh Bara Ndiaye ko jël fat ko ci moom. Jox ko turu Yàlla, defal ko ay mbir, di ko defal ko ay mbir. Waa jooju tabax kër la tabax may ko Cheikh Bara, barke alxuraanu karim.
Macha Allah.
Ki ma lay wax nii. Cheikh Bara da ko génne ci ay xat-xat, defar ko ay bagage, kër ëpp ko xam-xam ci Sénégal. Waa ji kër la tabax may Cheikh Bara. Cheikh Bara ak may dégg, xam na li may wax.
Dëgg la.
Kon kooku bu jëlee engagement ne ci réew mi di wax lim xalaat, Cheikh Bara Ndiaye nit ñi ñu ngi ko découvrir ci problème mu Adji Sarr Sonko, mais dépassé na ko. Cheikh Bara chaque jour day wax xalaatam, te xoolal day wax xalaatam ba pare teg ko ci dëgg. Barki démb maa ngi koy gis ci seen bi Abdourahmane Diouf di lancé ne moom candidat la. Cheikh Bara ñëpp la yemale. Bougane bu ko woon suba mu dem, keneen bu ko woon suba. Démb gars yi bëgg nañ koo jaay carte mu bañ, ne moom du dugg ci Pastef, du dugg ci benn parti. Ma wax la loolu tey information. Démb bëgg nañ koo jaay carte, mu ne moom du dugg Pastef, ndax moom du dugg ci benn parti, ndax daa bëgg ëllëg bu Ousmane Sonko faloo mu mën a toog fi muy toog ci télé bi di wax lim xalaat ci réew mi. Loolu mooy nit. Nit day am gëm-gëm, mais comme waa jooju nekkoon Pastef, ki nga xamante ni yow Abdou Fall xam nga li may wax, ki doon wax démb naan non Sonko day violé yooyu, kooku man xam naa lépp. Waajee ko jox xaalis, waaju xees jee ko jox xaalis, moom ñeneen booy. Ñu jéem a génn. Am na ñeneen booy yu war a wax yu nekkoon Pastef, xaalis bari la leen jox. Man mii di wax ak yow, sama audience TikTok macha Allah, démb am na ko ma yónnee message di ma laaj sama numéro yooyu, te xam naa ni ñoom la. Léegi ci TikTok bi la ñuy dugg di jéem a jënd nit ñi quoi. Bu ñu xamee ni yow am nga audience te yow am nga da ngay influencer ci Sonko, dañ lay jéem a woo jox la ay xaalis naan la léegi yow détourner sa kàddu di wax Sonko lu ñaaw la. Te ñoom xamu ni Sénégalais fi ñu toll ci Ousmane Sonko moo sori. Ousmane Sonko nit ñi seen xol lañ ko def. Seen xol yi lañ ko def, te nit nag mën ngaa dind lu ne ba mu def li nekk ci biir xol. Kon ñoom waa APR nan jaamu Yàlla, xam ni nguur gu dul jeex amul. Macky Sall Yàllaa ko joxoon nguur, nguuram jeex na. 12 at la ko Yàlla wax ni moom ngay def ci réew mi, bu ko defee ci réew mi na dem bàyyi suñu réew ak jàmm. Démb sëriñu Laayaan bi wax na ko Ousmane Sonko ne ko jàmm laa bëgg, ndax yow ñi la wala maanaam say nit wax leen ñu bàyyi ba élection ya ñu dem wotele. Sonko na ko élection yooyu lan ni man duma ci dem. Sëñ bi na ko loolu de musuma ko yëg. Kon xam nga ni ñoom fausse information la leen jox ci Ousmane Sonko. Benn jour woote naa fi ndeyaa yaa ci nu mu tudd Ola yaa ngi may dégg, woote naa fi ne am na ay sëriñ ñun jox xaalis yu bari yun war a diaboliser ci Sonko. Kañ laa leen ko waxoon?
Wax nga ko fi moom.
Ñaata sëriñ a génn instant? Ay kilifa sëriñ, du ma tudd tur ndax murit laa, am na loolu du ma ko wax. Mais des na ñeneen ñuy génn. Yaa may dégg? Kon Yàlla buy defar day mel ni kuy yàq. Ousmane Sonko, Yàllaa ko def ci xolu nit ñi. Ñoom nan am jàmm, bàyyi Ousmane Sonko bu ñu bëggee jàmm. Ay journaliste ngeen la gëstu leen Adji Sarr ci lan la nekk. Adji Sarr départ na, fa laay yem nag, du ma développé.
Ah eh Jéeri, munoo wax loolu ba pare di daw ak moom de. Non, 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 Jéeri.
Ah.
Jéeri, génn si nga lekk laa wax.
Départ na.
Ay journaliste, ay barke Serigne Saliou Mbacke, départ na, départ na de. Gabriel Kane li muy wax day caaxaan de.
Waa Départ dafa am, dafa dem wala dafa dox? Xam nga léegi nit ko dof sax dañuy naan daa départ.
Dama ni junj doy na borom xel. Li may wax daal, ay nit ngeen énergie leen. Adji Sarr départ na.
Mais man xam nga man ñëpp bàkkee nañ ma, dégg ma olof. Départ bi laa bëgg a comprendre. Wax ma, dimbali ma.
Naa ko wax bu
Fall xam Adji Sarr départ na. Man nag maa ngi lijjanti am na benn
Départ na fan? Daa dox wala daa dem, daa jël avion?
Lay laajte di.
Gars yi, départ bi fem ñu yaakaar ni États-Unis bi mu doon jooy la ba.
Man,
Waaw, États-Unis wala xel bee naaw, comprendre ma di.
Ça fait 8 jours maa ngi lijjanti. Départ na, maanaam Adji Sarr elle est folle.
Kon nag dangay dëggal lu Gabriel Kane doon wax.
Pourtant Gabriel Doon na ko wax.
Dama ni maa ngi lijjanti numéro benn nijaayam, munu ma ca jot. Su ma ko jotee, barki yenent bi, su bëggee man dinaa minaa sama bopp pour ñu dimbali Adji Sarr. Ndax xam nga lu tax?
Ah, loolu boo ko defee de dina baax moom.
Dafa nekk innocent Dafa nekk innocent boo xam ni dañ koo dugal ci liñ koy dugal ba pare. Adji Sarr attanul lii ñu ko teg. Ak yow kii, wallahi azim, damaa yërëm Adji Sarr.
Dëgg la.
Mais nit ñu bëri dañoo jàpp ne Gabriel Kane bi mu ko waxee ay waxu balaa balaa la rek, pour stratégie la woon pour ñu mën a génn ci problème bi.
Wallahi taala dama ko yërëm. Xam nga man Gabriel Kane mënuma ànd ak moom ci ay waxam, ndax man Gabriel Kane man maa ko gën a contre ci àdduna. Bi mu ñëwee fii États-Unis, jour boobu mooy ah Abdou Fall, yaa ngi fàttali ko bi ma ne damaa demoon New York def fa ñaari fan.
Dem New York, waaw.
Waa, yaa ma gën a xam. Moom xam na ni man faalewu ma ko, ay waxam intéressé, mais dafa xam nga ni su waxee dëgg da ngay wax dëgg la.
Dëgg la.
Adji Sarr départ na, nelawatul, fu mu toll mu ngi jooy.
Day tëdd di yuuxu.
Adji Sarr bopp bi dem, day tëdd di yuuxu, di gént. Li muy gént ay nit yun rey ci kii lay gént. Ma wax ko boog mu dee. Ñi dee ci événement mars yi dafa am ñeenti nit
14 morts.
Tëdd di yuuxu.
yum ciy gént.
Traumatisé wu na ko.
Dama ni nan dem dimbali doomu jàmbur ji. Xëy na def na erreur. Àdduna ku lu def erreur amul. Yàlla sax da nga koy tooñ, baal ko mu baal la, yombal xiyaam mu dugal àjjana. Ku gënoon bon ci nit ñi danaan fekk ay néew di leen tëddee, te teewul bi mu deewee suñu borom du ko jégal, digal ko àjjana. Adji Sarr xëy na def na erreur ci vie am, erreur boo xam ni xamut nu mu koy rectifier ci àddunaam, te ñenn dugalu ko ci ku dul Mamour Diallo. Kon nan bàyyi doomu jàmbur ji, mu ngi départ, mu ngi dof, nan na ko ay mbokkam jëli. Loolu laa am message bu may lancé. Képp ku ci mën dara nga def ko ngir jëm Yàlla ak yonent bi, ndax nit la, xale la, xëy na dugg na ci loo xamante ni bëgg ko woon, yaakaarul woon ni bu ko defee nii lay toll. Mu def ko, ñu jàpp ko, ruux ko, bëgg heure bu bëggee génnee wax, ñu téye ko, di ko changer ay kër, di ko yóbbu fii tey, di ko yóbbu fii suba. Nan bàyyi doomu jàmbur ji mu dem ci ay mbokkam. Wax naa ko fu ne. Wax naa ko ci sunu panel yi, gars yi di ma saaga ndey naan ma man leen man looleen ma wax baax na, mais man damaa xam li may wax.
Lu leer nga wax.
Abdou Fall, sa noon sax doo ko yéene dee, barke alxuraanu karim.
Déedéet.
Cheikh Bara Ndiaye bër démb bi mu ne Maître El Hadji Diouf dafa daanu ci duus, te Abdou Fall daanu ci duus a gën a bon ci àdduna. Mag bu daanu ci duus kenn mënu laa faj.
Waaw.
Baaxul waay.
Sama maam bi jur sama yaay looloo ko dal ci duus la gaañu, daanu toilette. Xoolal, tëdd na presque 2 ans mais jugaatul, àllaaxira la yeewu jee. Mag du daanu ci duus.
Dëgg la.
Yàlla xam na ni bi ko Cheikh Bara waxee nit ñaa ngi ree, mais dama koo yërëm. Ndax man bëgguma politique jarul yenn yi.
Dëgg la.
Politique jarul yenn yi. Fu falu nguur soo suba Sonko faloo, Macky Sall falu également, mais jarul ay nit di dee wala nit di ci xoos wala nit di ci damm wala ñu jàpp doomu jàmbur ji tëj ko, sakartere ko mu ab Adji Sarr amatul vie, amatul dara.
nit di ci
Man yéenoo ma ko loolu. Ku ci mën dara Sénégal, maa ngi leen di ñaan, képp ku yor sama message bi di ko dégg, Adji Sarr nañ ko ñaanal suñu borom ñu génn ci loxo yum nekk, dem ci ay mbokkam.
Fexeel noo fexeel noo ko jotee waay.
Sinon
Noo jéemee jot nijaayam wala mbokkam.
Sinon dana doy waar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. On a sa 20 000 dina ñëw altine incha allah. Ok.
Incha allah.
D'accord, merci beaucoup.
Ay saa foo ñu dimbali ko, man dinaa jéem a fexe nu ma ko gisee. Wala nu ma jéem a
Ay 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 man Abdou Fall mii moo bëgg responsabilité de.
Yaa jël engagement bi.
Non mais dëgg la.
Yow.
Parce que tey jii nii Adji Sarr foog ñu réinsérer waat ko ci société bi.
Mais jéeri daal moom nee na saa bu duggee lëndëmal suñu xel yi nii, man kaa bi des sama bopp instant bi.
Non, dëgg la li mu wax nii.
Non, boo wàccee xam nga yaay toppkatu kaa.
xam nga
Waaw.
Wàccee nga lijjanti rek.
Keroog wax naa ko fii nii, Adji Sarr fi mu toll nii day tëdd ba guddi di yuuxu.
Ah.
Di dafa traumatisé wu, te loolu moom balaa muy sori daal, man dinaa fexe nan lay def ba gis ko wala ba gis ko ba xam pour récupérer ko, réinsérer waat ko ci société bi.
Ay Abdou Fall, ngir Yàlla mënoo ñoo ba
Te di yuuxu ak a garaaw.
Xam nga
Comme nga tëdd di gis dara ak a garaaw.
Waaye dafa metti moom.
Loolu moo ci garaaw.
Non man Non man li Abdou Fall wax ne da koy dem jëli indiwaat ko, man moom laay reetaan.
Loolu laa bëgg loolu, parce que tey jii nii loolu boo ko defee jaamu Yàlla la.
Yow ñaata at gisoo Adji Sarr?
Nga bëgg koo gis, mënoo koo gis.
Peu importe, mais mën na war na mën a nekk. Donc kon tey jii nii Adji Sarr Kan moo la wax ni mosuma ko gis?
Yow mosoo koo gis? Mosoo ko. Waaw, baax na, nañ continuer.
Loolu xamoo ci dara, man dama doy waar de. En tout cas daal mu nekk koo xamante ne xale la, te xale moom, xam nga nee nañ ñu di Voilà.
Boo yenoo loo attanul. Yenu lu mu attanul looloo ko.